Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Mbooloo mu takku moo daal di teew ca place Jàmmalaay bu Bargny, fi nga xam te ne foofu lañ daal di amal réunion groupement central des Layènes, dibéer yem ak 18 ci weeru septembre atum 2022. Mu daal di amee ci kilifteefu Chérif Idrissa Thiaw Laye, moom mi nga xam te ne moo daal di jiite ndaje bi ci turu ak ci ndigalu Baye Ndiine. Ñu ràññee ci ndaje bi tamit teewaayu sëriñ Magum Kër Ibn Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye. Ginnaaw nag bi ñu dalalee mbooloo mi, bureau groupement central daal dina dellu si ci taxawaay yi nga xam te ne yooyu la kuréel gi daal di def depuis réunion bi nga xam te ne moom lañ daal di mujjee amal, rawatina li jëm ci organisation xew-xew yu mel ni Korité ak Tabaski, ànd ceeg kuréelu diine ji. Laata nag ñuy daal di fësal li nga xam te mooy programme yi ñuy waaj a amal, rawatina ziara général bi président fédération des daayira Layène daal di fësal ni 3 fan ci weeru décembre atum 2022 lañ koy daal di amal. Waxtaane nañ fa tamit projet defaraat rajo Jàmmalaay FM, rawatina ci li nga xam te moo jëm ci wàllu doxalin bi. Ci ndaje bi nag daal dinañ fa ràññee teewaayu ndaw ñi.
Seetluwaat leen groupement central. Ay xale fi ëpp tey jii. Ay xale. Ay xale fi ëpp tey jii.
Kon nañu delluwaat ci base yi.
Nañu delluwaat ci base yi.
Ci biir dëkk bi.
Ci biir dëkk yi.
Yëpp nekk.
Yëpp.
Jëlaat xale yi.
Jëlaat xale yi. Indiwaat leen.
Ñii ñu wër ay mag lañu.
Ñii ñu wër ay mag lañu fi mu ne.
Ku leen gis.
Ku leen gis.
Xam ne ay mag lañu.
Xam ne ay mag lañu.
Kon nañu fexewaat.
Nañu fexewaat.
Génération bi.
Génération bi. Ñu touché leen. Xëcc leen. Indi leen. Ñu ñëwaat groupement central.
Ni ko sëriñ bi waxee, xoolal mag mag ñi nu rax lenn rek la ñuy ñaan mooy Yàlla gën leen fi yàggal te dolli seen wér. Ñun, ni ko sëriñ bi wax rek, ñun xale yi ñu gën a takku rek, fexe yor ngëmu mag ñi.
Chérif Idrissa Thiaw Laye ibnu Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye dal di yëkkati kàddu rafetlu liggéeyu groupement central, laata nag muy fàttali njàngale Seydil awwalina wal axirina, maamam Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Di leen sant ci ndigalu sëriñ bi. Su ma nee sëriñ bi nag, day déparé ci xalifa bi ak ay rakkam ak ahlu bayt bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, diine ji, njaboot ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ñaar rek tax nañu sant leen: sunu ootee ngeen ñëw, sunu laajtee ngeen joxe. Loolu ñun ñi ne ci liggéey bi xam nañu loolu. Ku xool ñaan yi, ku xool gàmmu yi, ku xool fédération, xam ne mbooloo maa ngay yokk, mag ak ndaw. Kon loolu kilifa ku ko am war nga sant sa njaboot. Soo leen oowee ñu ñëw, soo leen laajee ñu joxe. Kon nag xalifa bi ak ki mu dénk liggéey bii di général, mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ni mu sant waa fédération, bureau bi, noonu lay sant diine ji yëpp, waaye di sant yéen ñi nga xamante ni ko sëriñ bi waxe, yéen yéenay kare mu dëkk ya, ñu óolu leen, jiital leen ci dëkk ya, ngeen di ñëw ci ndigalu sëriñ bi, di taataan xibaar yi ak di indi ay xibaar di ko càmbar. Kon yéen, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Message bi bàyyi jin yónni Daawuda mooy la mu wax ngaa xam. Nanu bëggante, Pape Cissé, nanu bëggante, Papa Ndiaye, nanu bëggante, nanu bëggante te muy dëgg ci ñun. Nanu yéenente jàmm, nanu suturaalante, nanu nëbbalante ay ayib. Badou, docteur Baye Laay nee na nanu nëbbalante ay ayib, nanu dimbalante, nanu suturaalante, nanu jàppalante, nanu yiirante. Ñun ñëpp ñoo bokk jëmuwaay. Pape Samb, ñun ñëpp kenn rek la ñu bëgg, di Seydina Limaamu. Ñun ñi fi toog ñëpp, Bàyyi Laay jaral nañu sunu bakkan. Kon nag la mu wax ngaa xam. Jërëjëf Daouda, ndax nga nekk tout tànk, nekk ci biir kilifa, ñu wóolu la ngay vice présidence, ñu jox la seen kàddu, te bis bu jot ngay rafetal di ko teg ci yoon, waaye ci kàddu Baye Jaaju ak ñun sang yi. Jërëjëf.
Ndaje bi di ñëw nag bu groupement central dinañ ko daal di amal ca Yoff Layène ci bésu Mawludu Nabi. Ci jotaay boobu la ñuy daal di nar a fësal nag taxawaay yi ñu war a daal di am jëm ci appel bi ñuy organiser ci weeru février atum 2023.